Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Ñu ngi lay ziar bu baax. Yow itam nga war a tàmbali fii 7h40 di wax ak rajo bu ne bitim réew ci téléphone bi ba am tardement 2 minutes, waaye dañuy sóobu rek ci waxtaan bi. Aïssata Tall Sall la ñu njëkkee conférence de presse bi mu def démb ak li mu joxe ci moom ak gouvernement bi ci ñi ñuy bàyyi fan yii te ne woon ci kaso bi lu yàgg. Mu ni politique waralu ko, ñi war a génn ñoo génn, am na ñu génnagul, ñu des ci kaso bi. De façon générale, noo gisee conférence de presse wu démb bi bala ñoo sori?
Waaw, jërëjëf sëñ Babacar, ñuy jéggalu comme ni nga ko waxee, dañu amoon beneen interview waaye dafa xaw a xaabaabal tuuti 2 minutes. Di wax ni rek démb topp nañu kii nga xam ne mooy jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllum yoon. Gis nañu conférence de presse bi mu def, waaye pour ñun dañu jàpp ne waxu fa dara lu bees, ndax li muy wax daanaka ñun Sénégalais yëpp xam nañu ko. Xanaa lu weesuwul jéem a layal la moo waral tey ñu nekk di bàyyi ñii ak di wéy di denc ña ca des. Ñu jàpp ne lépp loo xamante ne nii dafa jëm ci wàllum pacification, ñun lu ñu yàgg woote la, ndax dañu jàpp ni ñii nga xam ne ñoo nekk ci kaso yi waruñ fa woon a mës a nekk. Ba tey ñuy wax ñu ngi leen di bàyyi, am na ñu des ak ñu desul. Donc dañ leen di wax rek ñu bàyyi mbooleem ñi nga xam ne ay détenus politique lañ, ndax mënul taxaw jàkkaarloog askan wi naan leen ñii duñu ay détenus politique, alors que ñëpp gis na ne ñi ëpp ca ñoom bañ leen di bàyyi daanaka dañ leen ñii toppeetuñ leen dara. Waaye lan la woon? Participation à des manifestations politiques.
Ña ñu toppeewul dara kay moom mooy ña ñu jugé.
Non, am na ñoo xam
Ndax ku ñu jugé gul mënuñ naan toppeewuñu la dara.
Waaw, mais seen dossier dafa vide. Bëri na ñoo xam ne dañu génn, bi ñu génnee avant même loo bi, bëri na ñoo xam ne.
Vide selon vous, mais vide, mën dañoo wax ne vide la.
Non, c'est pas une question de Déedéet, dafa bëri ñoo xamante ne ni dañ leen a bàyyi ñu génn, toppeetuñ leen dara. Mën nañ ci lim ñoom Diop Taïf ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Def nañu lu mat daanaka at ci kaso bi, ba ñuy génn dañoo xëy rek ne leen génn leen.
Waaye loolu tam, xam nga tribunal moom, muy Sénégal ak feneen, tribunal moom noonu lay doxee ak yoon. Léeg-léeg ñu jàpp nit téye ko, fekk deful dara, ñu bàyyi ko. Amérique sax nga xam ne léeg-léeg peine de mort dañ koy def ci nit, dem ba koy waaj a faat, tribunal seetlu ne juum na, en arrière, ñu fomm faat gi. Loolu moom xéewal lu ci Pastef ak Ousmane Sonko lu yàgg la ci àddina, am déet?
Waaye sëñ Babacar, xam nga ne dafa am ñoo xamante ne nii, wax fa dëgg Yàlla, la gënoon a yomb mooy nga def leen flagrant délit ñu dem. Fadilou Keita bàyyi nañ ko, waaye yéen bir na leen ne place am nekkul woon kaso ba ci post Facebook boobu mu def. Jàpp naa ne nit bu def post Facebook nga jàpp ko, xanaa jàpp nga ko loxo ci post Facebook. Te lu bu fekkente ne post Facebook jar naa jàpp, la ca gën a war a mën a sori mooy nga def ko flagrant délit. Lu tax ku ñu jàpp ñoxor njaay ñu yóbbu la instruction, bàyyi la foofu, nalawal la fa ay weer ak at? Loolu dafa am lu muy firndeel, mooy volonté wu faagaagal kuréelu politique gi nga xam ne jàpp nañ tey moo doole ci ko jigi Pastef.
Muy Pastef. Am na ñu ni li yëpp nag ci waxtaan wi ngeen tàmbalee def ak Macky la. Est-ce que ñii ñu génnee dafa bokk ci, bu dee am na waxtaan wi ngeen seq ak Macky, ku mel ni Sonko ne nañ bàyyi booy am déet?
Président Ousmane Sonko, El Malick Ndiaye ak ñeneen ñoo xam ne ci société civile bi la, ay weer a ngi nii ñuy wax ne nañu bàyyi ñii nga xamante ne nii dañ leen a jàpp te teguñu ko fenn. Yàgg nañ ko wax, yàgg na ko wax ne du ma dialoguer ak paaka bu ñu teg sama put wala pistolet bu ñu teg suñu bopp. Loola mu doon wax dara soppeeku ci. Gis nga ci anam yi nu nekk, tant que lii ñu doon wax ñun mu ngi defaguñu ko, kenn mënul xalaat ne ñun dinañ dem ci ay dialogue ak yu ni mel.
Xanaa ma laajaat ko ci beneen anam: est-ce que ñii ñu bàyyi, Sonko moo ni nañ leen bàyyi am déet?
Ñi ñu bàyyi, ñoom ñoo dem ba jàpp ne war nañ leen bàyyi ndax dañoo bëgg a pacifier, ndax président Macky Sall la ñëpp seetaan mu ni dama bëgg a pacifier, woo ministre de la justice am ne ko jéemal jàpp Sonko. Loolu mu doon laaj, tey la ko gën a laaj, ñun tey lañ ko gën a laaj, mooy nañu bàyyi ñi ci kaso yi, nañu delloo suñu parti laataa ñuy wax ay waxu dialogue. Ndax tey boo ne da ngay dialogue ak nit ki, Ci ban organisation la bokk ba nga koy invité dialogue? Bu fekkente ne da nga tas parti, jàpp ay responsable am, jàpp ay militant am, ba pare bëgg dialogue ak moom, loolu mënul nekk. Loolu lu ñu mës a laaj la te duñ ci mës a jóg. Encore une fois, ñoom ñoo dem ba gis ne kat fii ñu toll nii, ginnaaw ba Macky Sall moom jeexal na te bëgg na dem bàyyi fi way wu rafet, mu ne dinaa libérer la ma mën a libérer. Moo ko wax ay ministre de la justice am, ministre de la justice dégg ngeen démb mu réitéré ko. Su fekkente ne ñoom loolu leen si jublu, ñu ngi xaar ñu libéré mboolem ñi ci des, y compris suñu candidat Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko.
Plus clairement, est-ce que Ousmane Sonko wax na ko Macky Sall directement ou par l'intermédiaire des médiateurs que sont Alioune Tine ak Pierre Atepa Goudiaby?
Du ma nettali géntu jàmbur, ndax wax fa dëgg Yàlla mënuma laa wax ne président Ousmane Sonko wax na ak Macky Sall wala wax na ko directement. Président Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne lépp loo xam ne nii def na ko, da koy assumer. Te bu waree wax dina wax.
Est-ce que Macky ak Sonko Est-ce que Macky ak Sonko jokkoo nañ fii mu toll fan yii ni ne?
Yëguma ko, waxuma ne amul de, waaye yëguma ko.
Da nga koy bañ a wax wala?
Déet, amul lu may bañ a wax. Xam nga li ma leen wax dafa leer.
Dëggantaan yëgoo ko.
Président Ousmane Sonko, bés boo xamante ne nii moom am na lépp lu mu mën di def, su génnee jàkkaarloog Sénégalais yi, dina leen def naa lii, def naa lii, def naa lii, comme ni mu ko yàgg defee. Loolu moom ñëpp xam nañ ko suñu ay position. Waaye nag man mënuma toog fii, dugguma kaso, xaw ma lu xew.
Xam lépp xam lépp wax lépp tam baaxul de.
Ba waaw, mais li waxu dina ko wax.
Ndax yéen sax ci seen dundunu parti am na yu ngeen wax ak yu ngeen waxul, kenn du wax lépp, d'accord nañ.
Li waxu dinañ ko waxu, li waxeesul duñ ko wax.
Ah kay de juboo nañ, waaye yéen Pastef lan moo leen gënal? Ñu génne Sonko, génne Diomaye, tàmbalewaat mbiru candidat yi, bu ko defee Sonko mën a bokk, wala da ngeen bëgg ñu bàyyi ko ni Diomaye dem ci élection?
Ñun Pastef, position de principe ak respecter constitution. Dañu def lépp ngir faagaagal président Ousmane Sonko, ndax ñëpp xam na ne moo nekkoon suñu candidat. Waaye comme du moom du koo xamante ne ni def na bu dul man du doon keneen, mu tànn yeneen mbër waxtaan ceeg ñun, ñu teg suñu ay stratégie. Yàlla def na la ñu def lépp, terewul ñun am nañ mbër mi Bassirou Diomaye Faye. Ñëpp xam ne mooy le candidat favori. Toxal nañ élection yi, ñu xeex ko, d'accord ñu ci benn yoon. Gis ngeen ne dañoo génn suñu ay député pour mën a voter loi bi. Waaye suñu député yooyu ñoo walbati ko attaqué loi bi, conseil constitutionnel jox ñu dëgg. Kon li ñu koy wax mooy mu fixer élection yi le plus rapidement possible, ñu dem ak suñu candidat Bassirou Diomaye Faye, mooy suñu candidat.
Kon Sonko féete na boor.
Noonu la ko Yàlla dogale, ñoom noonu lañ ko bëggee, def na li ñuy def yépp.
Non, ci yéen.
Non, ñun bu ñu sañoon, encore une fois,
Parce que quand on pose la question, bu fekkee ne reprise du processus wala pousse élection yi, parce que bu fekkee dañ koy pousse.
déedéet, xam nga li ma la wax mooy Pastef ci principe lay demee. Ñun bëgg président Ousmane Sonko nekk candidat du tax ñi taxaw fii naan nañu salfaañe yoon ngir mu nekk candidat. Déedéet, ñoom ñoo salfaañe yoon ba nekkul candidat. Yàlla dogal na ne ñun am nañ candidat.
C'est que tamit affaire bi bu leen nu mu leen arrangé rek quoi.
Diomaye mooy Bassirou. Du question nu ñu arrangé. Babacar, bi ñu voté report bi, ban taxawaay la ci Pastef am ak ñi mu àndal? Du da koo xeex. Gis ngeen assemblée nationale ni ñu fa taxawee, taxaw ne d'accord ñu ci report, ndax ñun préparé nañ suñu mbër, am suñu coalition, plus de 65 partis et mouvement, waajal bañ ne suba la ñuy samedi la ñuy lancer suñu programme. Ay waxtu laata samedi ñu ne dàq nañ élection yi. Ñi taxaw xeex ko, bañ ko, dem assemblée nationale bañ ko, ñu indi gendarmerie génne suñu député, ñu walbati ko attaqué loi bi, yoon jox ñu dëgg, ñu walbati ko waat ne non non non, dëgg ko yoon boobu moom dañ ko salfaañe ngir président Ousmane Sonko bokk. Pastef doxewul noonu encore une fois. Ñoom
Am na ñu naan fi mu toll nii am na féewaloo gu am seen biir, pro Sonko, pro Diomaye ci biir Pastef.
yàgg nañ koo wax, yàgg nañ koo wax, waaye Pastef
Mais am na ñoo xam ne Sonko lañ bëgg, moom lañ gëm.
président Ousmane Sonko lañ bëgg, moom lañ gëm. Bassirou Diomaye Faye mi candidat bi, Sonko la bëgg, moom la gëm. Boo ko laajoon ci xolam mu ne la Sonko laa bëgg mu nekk candidat, nekk président. Yàlla nag dafa dogal ñun suñu parti, coow li ñuy waxal yépp terewul benn candidat la ñu tànn, ñëpp wëlbati ko ànd ci.
Bu Macky woon ne na Sonko génn bokk, ñu tàmbalewaat candidature yi, di ngeen ci d'accord am déet?
Bu lu àndut ak yoon duñ ci d'accord, loolu kay dafa leer. Dañ ne xam nga lan la ñuy wax, sëñ Babacar.
Sonko xam nga Sonko bu gañee mën naa jël affaire yi boobu gën a gaaw a. Sonko gën a gaaw Diomaye yow tamit.
Sonko non, xam nga lan laa bëgg nga wax. Sonko ak Jomaay, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ku ci mën di dem da ngay gañ. Ñun ala kulli xaal ak lu mën di am, incha allahu rabbi.
Mais Sonko mooy Sonko tamit de.
Sonko mooy Sonko, kenn werante wu ko, il est au-dessus de la mêlée.
Waaye mbërëm moo man mbër yi fi nekk. Loolu la Yàlla dogal.
Loolu kay yéen a ko wax. Bu la ci boole mbiru Yàlla.
Déet, waxuñu ko, mooy li am. Li tax ñu ragal a dem élection?
Ndax ba non, ci
Yow jàpp nga ne Bassirou Diomaye Faye bu ñu bloqué woon candidature am dinañ reporter élection yi?
élection lañ ko mën xamee.
Ma ne bu ñu reporté woon Bassirou Diomaye Faye saa Ndiaga Ndiaw, jàpp nga ne dinañu reporter élection yi bu fekkonte ne dañ ko bloqué? Li yëngu li yëngu la ko yëngal ko ëpp doole de.
Bul tax Georges di espérer poste foofu. Léegi waxtaan wi bu dee woo nañ leen ca, est-ce que sax Macky wala présidence de la République contacté nañ Pastef ne kaay leen ñu waxtaanee tolluwaay réew meek processus électoral bi?
Ah, xanaa tey nga nangu mu nekk Pastef, sëñ bi. Yow léegi rek ex mali ex secrétaire général nga ma wooye.
Waaw, mais bon, écoute, xam nga le truc de terminologie là, franchement, on est tous fatigués de ça, franchement.
Waa, xam nga li ma bëgg a wax mooy,
Pastef,
xam nga sëñ Babacar, mënoo tas parti ba pare na da nga koy convoqué. Xanaa kay di nga ko delloo këyitam ba pare. Ah, dañuy pacifier.
Waaye mën nga waxtaan ak nit.
Déglu rek ba Georges, dañuy pacifier. Ñii ñu libéré nee nañu dañuy pacifier, te ñii ñu libéré lan lañ doon toppee nee nañ moo tax ñu dissoudre Pastef. Kon kay nañ delloo Pastef këyitam, yónnee ko une invitation en bonne et due forme.
c'est une exigence, c'est une condition ci wuyu dialogue ñu delloo leen seen kayit.
Président bi génn. Mais ñun lan lañ yàgg a wax? Dañu yàgg a wax ni doo ñu teg paaka ci put ba pare naan ñu kaay dialogue. Da nga ñuy delloo suñuy këyit.
Non, saa yi nag, saa yi nag teggi na teggi paaka bi moom, saa yi teggi na ko bu yàgg.
Non, déglu rek. Déedéet, an suñ président?
Ah, mën naa génn.
Génnagul, donc paaka bi jógagul. An suñ candidat?
Bu Sonko génnul du ngeen dialogue?
Koy dialogue. Xam nga la ma non.
Ah, am ngeen Sonko ci biir, am ngeen beneen candidat kay.
Waaw, suñu candidat génnul.
Qui peut le plus peut le moins.
Suñu candidat génnul, suñu président génnul, suñu parti tas nañ ko. Nu ñuy dialogue? Da ngay wax lu yanu maanaa, sëñ bi.
Bu la ne El Malick kaay teewal Pastef ca palais ba, mën ngeen mën parti bi mën na laa jox mandat nga dem ca, non?
Parti bi bu dialogue ñëwee, parti bi dina ci réfléchir, wax ne lii ak lii la. Mais ci li ma jàpp, nga xam ne ci la ñu yàgg a nekk, mooy mënuñu jàpp suñu président, jàpp suñu candidat, tas suñu parti, naan ñu kaay leen dialogue. Balaa looloo am, foog suñu président génn quand même, suñu candidat génn, ñu jox ñu suñu këyit suukar, ñu mën a dellu en tant que organisation politique, ñu daal di dellu ci suñu base, xool ndax dañuy dem wuyu ji ci dialogue ou pas.
Mais on a vu le cas Idrissa Seck. Idrissa Seck partem dañ non, je donne, non, damay wax ci li nga xamante moom mooy wàllum parti.
Idrissa Seck du Sonko, ñu jàllal ci leneen. Déedéet.
Idrissa Seck, le nom de Rewmi lui a été refusé, amul woon parti, te pourtant da doon waxtaan ak Ablaye Wade. C'est les hommes qui peuvent discuter entre eux.
Waaw, mais Idrissa Seck moom Idrissa Seck la, am na ci droit ñun ba o déedéet, ñu ma ne ku ci nekk sañ nga def la la neex.
Mais yéen en tant que ay nit mënuñoo waxtaan.
Ñun dañu am suñuy principe ak suñuy valeur ak suñuy exigence. Dañ ko wax askan wi yëpp dégg ko. Ku mu neex nga dem dialogue, ñi am parti ak ñi amul parti ak ñi tëj ak ñi tëjul, amul problème, libre nañ. Wax encore une fois, mësuñu wax ne duñu dialogue, waaye nag dañ ginnaaw bi nga xamante ne nii yii nga xam ne teg nañ ko suñ kaw, teggi nañ ko.
Da non, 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 El Malick, El Malick, soyons sérieux.
Mais xanaa balaa ngay dialogue sax, xanaa balaa ngay dialogue di nga am terme de référence. Waaw,
Yéen kay dialogue amoon na fi ay jamono ngeen du ngeen ca dem. Bul taxaw tey ne mosuñoo wax ne duñ dem dialogue. Ah kay, wax ngeen ni du ngeen dem dialogue ay yoon yoon.
non, parce que bàyyi woo ma ma daaneel. Dama ne ginnaaw li ñu teg suñu kaw, xanaa di nga am terme de référence pour dialogue, parce que nekkul ne waaw non, defal ndànk rek.
Non, mais naturellement, ça c'est
Dialogue yi fi passé, yow mën nga ma wax lan moo nekkoon terme de référence? Gisoo terme de référence, dajaloo waxtaan demaat. Moo tax dialogue yi jurul dara. Loolu du dialogue.
Ah kay, am na la mu jur.
Déedéet. Waaw non, lan la jur?
Tax na ba ñoom Khalifa Ababacar Sall ne nekk candidat.
Arrangement. Non, dama ne xam nga bu ñu wax non, defal ndànk.
Ah kay, xëy na la mu jur du ci yéen, waaye am na ci leen li nga xamante ne rafetlu nañ
Non, man
dialogue moo fi indi suffrage direct ci élection municipale ak départementale ba ngeen am ay maires yu bëri.
non, dama la non, dama la
ak parrainage des élus.
Waaw,
dégg, da ngay bàyyi rek ma wax la. Gis nga dialogue ba mujjoon a am ba ngay wax, la ñu ca intéressé woon mooy lu jëm ci wàllum processus électoral, te Àjjuma Sow moo ñu fa teewaloon, ñu ngi fa woon. Donc loolu à chaque fois mu am, parce que non, waxuñu ne du dialogue.
dialogue la de.
Encore une fois, ñun dem nañ lu raw dialogue, dem nañu fii palais jamonoy Covid ak yeneen ak yeneen. C'est-à-dire que lu mën di ñëw, dañuy taxaw xool, waxtaan ak suñu base en fonction des termes de référence, ñu décider ne ndax dañuy dem wala duñu dem. Loolu xanaa am nañ liberté boobu, te noonu lañ ko mës a defee, parce que nag ñun lu ñu def dinañ taxaw assumer ko.
La fa tukkee de yéen a ngi koy jëfee moom dialogue ba.
Mais la fa tukkee leen koy jëfe mooy lan?
Parrainage des élus, loolu ci dialogue boobu lu jógee, ngeen jox seeni élus ay candidat.
Mais ñun da nga dégg ñu ne la bu ñu ñun par exemple d'accord ñu woon ci parrainage sax, même 2018 dañoo taxaw xeex ko, parce que waxuñu ne parrainage warul am, mais ni ñu ko defee baaxul.
Bii passé bi ñu voté waat loi bii nii passé pour ci parrainage bi, malgré amoon na élu te ñun am nañu ay élus, mais on a voté contre parce que principe la. Encore une fois, on a voté contre te ñun xam nañ ne am nañu parrainage citoyen, am nañu parrainage élu, mais dañu mais c'est pas parce que ñun mën nañu jàll rek dañuy d'accord ci loo xam ne jàpp nañ ne du joxe égalité des chances par rapport ak aux autres candidats.
Moo tax ma ne la ca tukkee jëfe ngeen ko.
Et ça, c'est extrêmement important. Position de principe.
D'accord, mais ni ngeen insister ci candidature Diomaye, xanaa da ngeen a xam lu nu xamul, da ngeen a yor ay sondage yu wane ni day jël ndam lem.
Laaj ko ñi reporter élection yi, xam nañ ko.
Wax Wax ñu rek yéen lu ngeen ci xam.
Élection bu amee, waaw.
Est-ce que
Dañu am firnde yu wér ne élection bu amee, premier tour la Diomaye di jàll.
Ah, ak ñaata pour cent?
Premier tour.
Ñaata pour cent?
Non, du ma joxe ay pourcentage nag, du ma gisaane kat comme ñeneen ñi.
Diomaye di seen na noonu kon.
Ah, Diomaye mooy Sonko. Nga jël li Sonko am yépp, yokkal ci li Diomaye mën a am. Waa Njaga Njaaw, ñoom Georges, ñëpp fabu nañ jóg fi mu ne nii. Nga yaakaar ne donc du doon Sonko plus. Sonko plus la, looloo leen tiital. Bu démb doon tey ñu bàyyi Sonko bokk.
Léegi Diomaye su faloo day jël yëf yi jox Sonkoom.
Ah, loolu nag moom, sëñ bi, lii ngay posé comme question du question. Xam nga lu tax?
Ah.
Président la ñu fol. Président bu fol, bu ñu fol, Diomaye matee na sëkk, am na les épaules assez larges pour diriger ce pays.
Bu ko joxul Sonko, Sonko gaañ ko de.
Ruube bi du jàll fii. Diomaye mooy Sonko.
Waaw, jërëjëf El Malick Ndiaye.